Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamii nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada, sayidina Muhammadin wala ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doxantu dagaan sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaan sunu borom mu gën na koo fayal te gën noo booleeg moom. Ñaan Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jëwriñam ab xalifaam ci kaw suuf ca Tuubaa ca Guy Mbind, Alxaaji Cheikh Sidil Muxtaar, ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaye ñaan itam jëwriñi Maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina ca sowu ba ca Mbakke, Sëriñ Cheikh Fall jëmb, mu yàgg fi loolu te wér. Mbokk yi, xam ngeen ne boobu ba léegi ñu ngi doon ànd ak yéen ci seen émission Dawaamu Shukuri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, ni ko sëriñ ba waxee: najayte ni min makri ahlil makri fa lakka min ni Dawaamu Shukuri. Seen mbokkum taalibe ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen nag tey ci seen émission ak mbokkoo ci lislaam, al uquwa fi islamiya. Mbokk yi, gannaaw boobu nu ndokkeel leen rek ci bis bu tedd bi nga xamante ne ni bokkoon nañ ko ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru safar, te sëriñ bi wax ca wayam wuréy woowu ne: xarajtu yowma sabti min saaminin asar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Mu wax ne ku màggalit bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga umra, am nga yool ba. Mu mel ne kon mbokk yi, nu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen siyaarewaat ci bis bu nga xamante ne génn nañ ko, di ñaan mbokki taalibe yëpp, kenn ku nekk sama borom defal la ak nangu ci la nga xamante ni moom lañ doon sàkku ca bis bu tedd boobu di màggal gi ngi doon màggal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mu waxoon ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte nga, nag ma sant la suñu borom subhaanahu wa taala, ngir kat may yi, xéewal yi ma sama borom di may dafa lottal sama cant, ba tax may wax ne képp koo xamante ne ni sama mbégte sa mbégte rek, maa ngi lay ñaan nga santale ma sunu borom subhaanahu wa taala. Mu mel ne kon sunu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ba mu ñaanee sunu borom ne ko da nga yërëm jaam ñi, lépp loo sàkk yërëm ko, irham jamial wara, daa wàññikuwaat ci jaam yi nag en contrepartie ne leen maa ngi leen di ñaan ngeen santale ma sama borom ngir nangu gi ma nangu lépp loo xamante ni talal naa ko sama loxo di ko ñaan, mu jëm ci seen jëmm yi ak mu jëm ci sama jëmm ji nga xamante ne ni, ak mu jëm ci sama sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May yam ma ca may dotteeku na, lott naa ci di ko sant, moo tax ma tànn bis bi di ko sante. Kon mbokk yi, xam naa nu ngi leen doon ndokkal ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ngeen àndoon ko ak ñun, équipe bi yëpp takkoon laxasaay, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, doon leen wan li nga xamante ni moo xew ci bés bu màgg boobu ci gox yi fasantikoo yi nga xamante ne ni bokkoon nañ ko. Kon bu ko defee, nu dëkkaat ak yéen ci seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, ci thème bi ñu fas yéene tànn waxtaane ko ak yéen, muy ak mbokkoo ci biir islam. Mu mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasul bind na ca mbind moo xamante ne ni kenn ku ne gis na ko ba tey ji, Alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar yaatal ko, tàllal loxoom képp koo xamante ne ni ci lislaam nga nekk, seq kook yow, di la wax rek ne loxo baa ngi nii, tàllal na leen ko. Loxo boobu mooy loxo Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu wax ne: fa kullu wirdun yuridul murida li xadratallahi walan yaxida, sawa antama ilal jilaani aw intama li Ahmad al Tijaani aw li siwaahu min al aqtaabi is kulluhum xatqan ala sawaabi. Kon mu mel ne sëriñ bi foofu dafa tàllal loxoom wax rek ne kenn ku ne ci yéen nu bokk islaam, bokk sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk di siyaar kaaba gi nga xamante ni mooy baytullaahil xaraam, ak foo ko mën di nekkee, moo xam ci ahlu tijaaniya mbaa xaadiriya ila axirihi, na nga wér rek ne tënkul ca principe yi nga xamante ne moom la boobu tarixa di digle, day tere tey tere la muy tere, nu bokkoo ko, ndax gox yëpp noo bokk fu nu bàyyi ko, buut bi ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la jëm. Kon mu mel ni kon Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekkul di xëcc ay taalibe di jëbale ci moom, waaye dafa la ko ñor rek mooy li nga xamante ne mooy yëkkati lislaam, te.
Ak bokkoo ne ci te sunu borom subhaanahu wa taala waxoon ci ñaari aaya yi alquran: yaa ayyuhal naas inna ja'alnaakum minal zakari wa unsa. Njëkk ba mu waxaat ci aaya ñaareel mu ne wa ja'alnaakum shuhuban wa xabaili li taarufu. Mu mel ne kon dafa wax ne yéen doomi aadama yi dama leen di bind def leen ngeen di ay giir, mu boole leen ci ay peuple, waaye jublu ma ci lu dul ngeen xamante. Jublu ma ci lu dul ngeen xamante nag mu mel ne nit, ñaari nit yu bokk kër mën nañu nekk ci benn kër, mën nañu bañ a ñorante sax nag ak nii réew mi demee tey jii, nga xam ne fu mel ne Ndakaar wala fu mel ne boo génnee ci bitim réew, da ngay doon nit ku ñuul, sa mbokkum taalibe doon nit ku ñuul, wala sa mbokkum dëkkandoo di nit ku ñuul, wala sa mbokkum xeet di nit ku ñuul, ngeen bokk nekk ci benn appartement, du ngeen xamante. Boo ubbee seen bunt yi rek ngeen daje léeg-léeg ci escalier bi, wala ngeen nekk ci benn dëkk nag ci benn kër, léeg-léeg sax ni ngeen war a àndee du ngeen ko àndee, waaye bu Yàlla dogalee rek ngeen jóge foofu ci kër googu yéen ñaar ànd dem ci mennum penc rek, bu dara xewee ngeen xam ne yéen a ànd yéen ñaar, seenu bokk daal di mën a feeñ ci penc ma. Mu mel ne kon ci biir kër gi mbokk gi dina des mu feeñ fa, waaye bu ngeen génnee ci penc ma rek di ngeen daal di yëg ne yéen a bokk. Muy bokk ko dëkk ci beneen mbokk gi, mu mel ne mbokkuk aw giir la. Da ngay nekk pël, kii nekk séeréer, wala nga nekk nga dëkk Tuubaa mu dëkk Tuubaa rek. Bu ngeen génnoon léegi dem Ndakaaru, daje ci penc ma wala daje ca marché ba mbaa daje ci kaar bi, léeg-léeg sax seen mbubb yi ma leen di identifier rek, nga daal di koy ne mbokk mi ana foo bàyyi ko, mu ne ko maa ngi dëkk Tuubaa, maa ngi dëkk Tuubaa, ngeen daal di yëg ak bokk ci seen biir. Mu mel ne itam dina amaat beneen facette ko, nga bàyyi ko fii ci réew mi ak ko mën a doon nekk fa dëkk Fatick mbaa nga dëkk foo xam ci biir réew mi, moo xam Fuuta la, moo xam ci Ndakaaru la, moo xam ca Tuubaa la, sa mbokk meneen mbokk bàyyi ko feneen fudul ci ca fa nga dëkk, ngeen bokk waaye rek jóge benn bi dëkk bi di Sénégal ne cëpp Europe, ci biir nit ñu weex ña seen der yu ñuul yi rek moo leen di def ay bokk. Boo defee kenn ku nekk daal di yëg moroomam xam ne ñii ñaar yéen a bokk ila axirihi. Loolu nag suñu borom daal di, suñu borom subhaanahu wa taala waxaatoon ci alxuraan daal di wax ne looloo tax ma xamal leen ne li tax ay bokk ngeen, waaye dama bëgg ngeen xamante, moo tax ma def leen ay giir ci ay xeet ci aw melo. Nu xamee ko noonu. Kon bu ko defee li ci ëpp solo nag dinañ ci dikk muy mbokk islam. Doon leeral mbokk gi dina mën a am feneen fu mu doon feeñee lu uuteeg ci mbokku islam, waaye dina day gën a dëgër nag ci bu islam taxawee nag daal di taxaw nag daal di ne ak bokkoo nag dafay tënku ci li nga xamante suñu borom moom la wax ne innamal muminina iqwa. Suñu borom subhanahu wa taala bu ko neexoon dafa wax innamal naasu iqwa, waaye daf ko gën a dafa def loolu lu ñuy wax particularité. Bu noon yéen nit yëpp ay bokk ngeen ndax noo bokkee ca Aadama alayhi salaatu wasalaam di sunu maam, waaye dafa bëgg ci biir giir googu nag, ci biir xeet woowu nag mu andiwaat nag loolu ñuy wax ay religion, ay diine. Mu daal di wax ne innamal muminina, yéen ñi nga xamante ay way gëm ngeen, ay bokk ngeen. Kon bu ko defee mbokku nag ak ki nga xamante ne ni yéen a bokk yi ñaar ci benn diine di islam, da ngeen di tënku ci li nga xamante ne ni moom leen islam sant, tënku ci li nga xamante ne moom leen islam digal, tënku li nga xamante ne moom la sunu sang ba di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, jëwriñ ñi sangub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul digle woon, te sëriñ bi ñëwoon ci itam moom itam ci bokkoo ak xeetu bokkoo, wax ci li nga xamante ne moom la mbokkum diine di dimbalee mbokkum diine, mbokkum islam di nga xamante ne bu ci naree saaraan ba mu jaar ci weneen yoon mu di ko aaya. Bokkoon na ci di sëriñ bi duñu aaya, tàmbalee ci ndaw ñi, jëm ci waxambaane yi, jóge fa de jaar ci jigéen ña, jëm ci ña nga xamante ne Yàlla dogal nañu am karaw gu weex, muy ñooñu borom bejjaaw yi. Moo waxoon ne wa si wa subaani wa niswaani wa siibi ila axirihi. Kon dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi doon ko dénkaane moom ci ay bokki boppam, ñu bokkal islam, tàmbale ci gone yi nga xam ci nga xam ne moo waxoon ne ci ndax ci gone la ñuy jaar defar mu màgg defaroo, màgg génn di defaree, boo nekkee mag itam nekkaat di defarkat bu ñuy siyaare si. Mu doon joxe sax ndigal di wax ne wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi ilal huda xaida. Waaye léeg-léeg nga gis ci biir ak bokkoo loo xamante ne ni dafay doon lu doy waar. Mbokkoo ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne yéen saxaaba yi, digal naa leen ngeen def sawi xat, Doon benn. Mës na xëy sax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di jël ab ndab, wax nañ ne def ci benn dogu ndawal, woo sahabatu rasul yi ñoom ñëpp, ko ci mel ne Ababacar, Omar, Seydina Omar, Ousmane, Seydina Ousmane ak Seydina Aliyu, yëkkati benn dogu ndawal def ca ndab la, fay làmp yi, daal di leen jox xéewal gi ne leen bismillah. Nga xam ne ci seen biir solidarité bi ca amoon la doon seet ba xam ak lim doon leen digal ci bokk ci lislaam taxaw na, tënku na itam ba nga xamante ne ni ñoom ci seen biir donc toggoo nañu ko. Nga xam ne keroog wax nañ ne bi ñuy xewlu ba àgg ci Seydina bu Ababacar moo njëkk a làmb digg ndab li lépp mu daje, fekk si lu dul benn dogu ndawal ci biir yërmandeem ak mbokkoo gi mu bokkoo nag Seydina Omar, mu daal ko koy ba max. Bi mu ko ba maxee Seydina Omar karamallahu wajhahu, ka Seydina Omar, Seydina Omar itam bi mu ko lambee daj, moom itam seetlu na biir ndab li benn dogu ndawal ci nekk, mu daal di koy ba wax Seydina Aliou. Seydina Aliou kazalika moom itam bi mu lambee digg ndab li moom itam xool xam ne benn dogu ndawal ci nekk, mu ba ma ko Seydina Ousmane. Nu koy defante noonu ñoom di ku nekk di xewlu ca ñam ba ca des, di buuxante dogu ndawal bi leen yonent bi tegaloon ci digg bi, ñu koy defante ba kenn ku ne ci ñoom suur te kenn yéen wut a lekk ndawal li bàyyi sa morom. Wax nañu ne keroog bi ñu tëjee, bi ñu reggee ba raxasu, yéen tëjaat ndab li bàyyi ko fa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëw bi dafa ne hakaza, ndaxam mos li ma bëggoon ci yéen am na. Kenn ki nekk ci yéen li nga bëggal sa bopp da nga koy yéene sa morom ba tax kenn mënut a lekk xewal gi bàyyi sa morom. Wax nañ ne itam kazalika ci xissa yu bëri yu mel noonu, xam naa dañ ciy tënk rek ay yennet ndax nit ñi mën cee repéré wu, ndax doomu aadama dafay barkeelu ci jëfu waaju baax juñ ko fi bàyyil, ci jëf yu rafet ja mu di ca tonowoo, di ca donn ngir mën ca tegtalu ci ay ak dundam ci yu rafet yooyu nga xamante ne ni moom lay jëfandikoo. Mu mel ne itam Seydina Aliou bi nga xamante ne ñu ngi koy jox Seydatuna Fatimata bintu ya Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, wax nañu ne Aliou keroog lu mu ko canlee amu ko woon, waaye dafa wax yonent bi ne ko mën naa fatiha alquran ni ko ñeneen ñi mënee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko ci tegal ne ko Fatimatu bintu ya Rasulillah dafay koo xamante nañ ko war a canale, kon dama bëgg nga liggéenti can nga ñëw ñu may la ko. Wax nañ ne mu seet seet amul ak can, ndax Yàlla daf ko defoon mu doon koo xamante ne ni taxutoon mu bari le. Wax nañu ne dafa dem jëli mbubb koŋ mi nga xamante ne ni moom la yóbbu woon Badar, xeexee ko ba am ca ndam, xeexee ko Uhud ba am ca ndam, xeexee ko Unayni ba am ca ndam, xeexee ko Xandaq ba am ca ndam. Wax nañ ne keroog moom la jël ne dañ ko jaayi ca marché ba ngir ñu mën ko cee canale Fatimata bint ya Rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ne keroog biñ koy gàddoo mbubb mi, mbubbum koŋ mi di ko jaayi, Seydina Ousmane mi nga xamante ne ni Yàlla dogaloon na yoroon na ñaari doomi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Roqaya ak Zeynab, daal di dajeek fekkoon mu bëggaatoon Fatimata bint ya Rasulillah pour ñu jox ko. Waaye gis nga keroog bi nga xamante ne ni Seydina Aliou bëgg na ko rek ba ñu wax ne moom lañ koy jox, bi mu dajeek mbubbum koŋ mi ca marché ba ñu koy jaay, dafa ne ah subhanallah, fu ngeen jëmee mbubb mi nga xamante ne ni am na ndam ca Badar, am ko ci Uhud, am ko ci Unayni, ngeen bëgg koo jël di ko jaayi? Mu ne ñu ne ko dañ koy jaayi ngir canale ko diggante Fatimata bint ya Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ak Sayyidatuna Seydina Aliou karamallahu wajhahu. Mu daal di ne subhanallah, mbubb mu màggee ni kenn du ko génne di ko jox keneen mu koy jëfandikoo ku dul Seydina Aliou moo ko yeyoo. Wax nañ ne keroog dafa làmbo ci jibaam, yëkkati addiya ju takku lu doy ak can, jox ko ndaw la doon jaay mbubb ma, daal di koy wax ne ko boo àggee jaaral ca buntub gannaaw ba, boo demee nga jox ko Seydina Aliou ñu canale ko digganteem ak Fatimata bint ya Rasulullah. Mu mel ne kon foofu diine soññaat nañu fa. Waxoon na ne sunu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon ne nañuy dimbalante ci sunu biir, ndax taawuna ala birri wa taqwa wala taawuna al ism wal udwan. Kon mu mel ne nañuy dimbalante ci dëgg, waaye nañuy dimbalante ci sunu biir. Su fekkente ne kenn ci ñun dafa soxla, nañu ko taxaw ba soxlaa mat.
Wax nañ sax àgg nañ ca doon wax ne bu fekkee te sa mbokkum jullit dafa tooñ rek, bu liggéeyante nu mu def ba tooñ, waaye taxawu ko ba mu am xam ne mbokkum jullitam taxaw na ko ba noppi nag, boo wéeteeg moom nag nga ne ko nag yaa tooñ, waaye war ngaa defee nangam, war ngaa defee nangam. Kon bu ko defee ci di digle yooyu nga xamante ne ni ku baax ki doon na ko digle, nu nuy barkeelu ca loola nga xam ne àgg na ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñu wax ne maa ngi leen di digal ne yéen jullit yi, sahabatu rasul yi ñooy seen i baay ci lislaam. Ñu bëri sax dañuy wax ne murit yi la ko wax, waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul buy wax moom dafa wax ne isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaanu xaysu xasada. Moom kon loolu dafay daal di dépassé benn cadre, benn communauté rek, dafay daal di yaatu jëm ci umma islamique bi yëpp. Ndax bi nga xamante ne wax nañ ne wàcc na fii ci waaxu Moussa Siri ci Mol 1, bi tubaab bi ñëwee ne ko dama bëgg nga wax ma kan mooy sa ay taalibe ngir bu ëllëgee ñu mën leen a xàmmee. Dafa ko wax ne ko képp koo xamante ne làmmiñam mu ngi génnee ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, kooku mooy sama taalibe. Kon boo defee moom utul xajj ak seen ci mbokk gi nga xamante ne ni mbokk islam la, waaye utul xajj ak seen ci ñi nga xamante ne ñoom la bokkal umma islamique bi. Mu daan wax ne képp koo xamante ne bokk na ak yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek sama mbokk nga. Wax nañ ne am na bis lu xew ci lu mel noonu, benn buur ndeysaan dafa am mbokkam mu ñëw ci moom ne ko yow yaa amirul muminina, maa ngi lay digal nga yërëm sa xeet wi te fonk sa mbokk yi te di leen dimbali ci sa alal, ndax man mi sa bokk laa, saa su ne dinaa fi ñëw di la seet si ngir bëgg nga loo ma jox ci sa alal te doo ma ci mën a jox. Buur ba ne ko waa yow man dama laa xamut, bëggoon a xam nu ñu bokkee nga yëgal ma ko. Wax nañ ne mu tontu ko ne ko man ak yow ñoo, man sa doomu maam Aadama laa, ñoo bokkee fooye ca maam Aadama. Mu mel ne wax na dëgg, ndax doomu Aadama yëpp ñoo bokk fu nu bàyyi ko ci maam Aadama ak maam Hawa. Buur bi ne ko tabarkàlla wax nga dëgg, daal di ne aide de camp bi yëkkati ab dërëm jox ko. Bi mu ko joxee dërëm bi nag, wax nañu ne waa ji daf ko daal di xeeb, daal di ko ne yow buur bu toll ni yow, may sa bokk yëgal la li ñu bokkee, amoon loo may jox lu benn dërëm. Mu ne ko subhanallah, yow bi nga may yëgalee ne ñoo bokk maam Adama rek, yëg naa ci sa jëmm ji mbokk goo xamante ne ni safoo naa la, waaye nag da nga koy dugal ak mbaadoo la. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko bu fekkente ne ñi ma bokkal Adama yépp kenn ku nekk yëkkati naa war laa jox ci lii nga fi fekk te ñu war koo bokk, yaakaar naa ne ab fépp sa doo ko ci mën a am, waaye kon bu ma la joxee dërëm bi war nga ko mën a fonk. Mu mel ne kon l'islam foofu da lay mettre en garde ci sa diggante ki nga xam ne da ngeen a bokk nga di ko ŋàññ te yëgoo ne léeg-léeg sax ma ngay def feneen foo yëgut. Kon bëggul ngay ŋàññi sa mbokkum jullit ba àggoon na ci alxuraan di wax ne waylun lil umazatin lumaza, ŋàññi sa mbokkum jullit moo xam ci suuf mbaa nga ŋàññi sa mbokkum jullit moo xam ca kaw ci lu ñaaw loo xamante ne ni buñ ko tegoon ci sab der yow du la neex. Alxuraan ma nga ñuy mettre en garde ci loola, nga xam ne kon bu mbokk gi dafa war a nekk loo xamante ne ni dafay sincère. Ni nga xamante ne bu noonu na ashhadu an laa ilaha illallah ngay ba yekk day ba daaneel noddu ga, nga fekk ci sa mbokkum jullit ci biir jàkk ji nga xamante mooy néegu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ngeen daje ci sàppe yi yem ci képp bu imaam sëggee ngeen bokk sëggandoo, bokk fatiha bi ngeen di jàng, bokk saar wa ngeen cay teg, kenn ku ne yëg ne yéen a taxaw fi kanam suñu borom subhaanahu wa taala di ko màggal, di ko kañ, di ko jaamu. Noonu ngay yëgee boo génnaatee ca jàkk ja sa digganteeg sa mbokkum jullit mi nga xamante ne yéen a bokk, moo xam dëkk, moo xam yéen a bokk bokkum laqarab, ngeen bokk wàllu deret, moo xam yéen a bokk mbokkum xeet, ni mu ko suñu borom waxee te diggal nu ko, nga fonkee ko noonu ba li ngay yéene sa bopp nga di ko ko yéene. Kon mu mel ne kon mbokk gi ci islaam, lislaam loolu la digal. Wax nañ ne am na itam tabarkalla benn kilifa goo xamante ne ni wala sax ñu jaar ci sang ba noppi doog wàccaat, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne ni daf daan def saa bu xëyee ñëw di sotti mbalit ci buntu këram. Wax nañ ne mu toog 3 fan yoo xamante ni gis ko, dafa daal di donte sax du mbokkum jullitam, tàbbeekutoon ci lislaam ndax dafa doon contre ci lislaam. Bi mu toogee 3 fan gisu ko, dafa dem nemmiku ju ko. Mu ne ko damaa wopp. Mu ne ko loolu tax gisuma la ba léegi nga tuur si mbalit, te da ngay sama mbokk, te sa mbokk nu bokk di ay nit, Yàlla sàkk nu bokk mu am lu ñuy wax ay xaywaan, muy tege leen ne bokk lu ñuy wax ay nabaat, muy rabu àll yi, tege leen ne bokk ay jinne, mu tege leen ne, waaye ñun ñaar ñu bokk doon ay doomi aadama, nu wàccee ñu ci maam aadama. Kon boo ma la dee gis ba yàgg gisatuma la rek, dina jaadu ma di la wër, di la seetu ak a nemmeeku, seet ba xam ana noo demee. Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sunu sang bi itam fi ci njaareem, dégg ngeen ñu si mu siiw lool, saa su ne ñu koy waxtaanee. Ki nga xamante ne Yàlla dogal na dafa lay foon loolu ñuy wax dof, ñàkkoon am xelam, daa itam jëfandikoo loolu ñuy wax bouteille bi. Bu ko jëfandikoo ba daanaka tàggoog sagoom, bu ko sëriñ borom bi daan san waaje. Bu ko defee yenn ci murid sax daa ci am lu leen naqari, waaye am bis ndeysaan ñu ne dafa faatu, ñu tàggee ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu daal di nañ ko waajal. Biñ ko waajalee, mu daal di koy taxaw, ñu ne ko: "Ah sëriñ bi, ana loo jublu ci waaj yi nga xamante ne ni daf daa jëfandikoo li lislaam di aaye?" Mën na leen donte day jëfandikoo li lislaam di aaye sax, sama mbokkum jullit la, te itam daf maa waayoo woon, te almarru mahaman ahabba, cëm su ne ka nga sopp, tabarkàlla, bu ëllëgee yéenay bokk fa ngeen nekk, te daf maa soppoon ba naan ma sama waaji. Mu mel ni kon ci mbokkoo ci islam dina àgg ci soppante, mbokk ci islam dina àgg ci bëggante. Wax nga den ko nettali saa su ne ci saxaaba bi ñëwoon ci yonte bi ne ko: "Yaa nabi, kañ la bis penc?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ana loo ko waajee?" Mu ne ko: "Waajew ma ko julli yu rëy, waajew ma ko koor gu yaatu, waajew ma ko natt asaka, waaye maa ngi ko waajee rek xanaa sopp la ba sama xol bi yow rek yaa ci nekk, xajootuma ci kenn, moo tax ma doon yàkkamti rek bis benn jot." Yonent bi ne ko: "Hakaza al marru mahaman ahabba, jëm su nekk ka nga sopp, tabarkalla, bu ëllëgee yéene bokk jotaay." Kon mu mel ne du jaadu nga sopp sa bokk, moo xam sa mbokkum ci lislaam, bëgg ko ba mu jaral la ko, moom itam ak en contrepartie mu bëgg la ba nga jaral ko lu nekk, tax nag ëllëg nga war a beru ci roq. Lislaam dañ koy aaye di ŋaññi ab deram baa nga cay teg loo xamante ne ni jaaduwul. Toog nañ ci jotaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doom ja Fatimata bintu ya rasulillah am ku ko romb ba ma ne gannaaw dox lu yàgg, Fatima sànni ci kaddu ci gannaawam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Yàbbil." Fatima daal di xàqandiku, wax nañ mu yàbbi. Bi mu yàbbee muy lumbu deret. Yonent bi ne ko: "Lii bu jàlloon kenn ku lay mën a ràmm gisuma ko, ndax da nga wax ci sa mbokk lu ñaaw loo xamante ne ni jaaduwul." Mu mel ne kon yonent bi aaye nañu fa kon lépp loo xamante ne ni wax ci sa mbokkum jullit lu ñaaw la, waaye dimbalante itam ci sa mbokk doon na jaadu, tey digal ndigle la boo xamante ne ni Serigne Touba Xaadimu Rasul mën na ko digal. Wax nañ ne, wax naa ko léegi, doon na wax ne dem na bay wax ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Loolu nag da ngay gis koo xamante ne ni daana am soxla ci seen biir, ñëw fekk morom ma mu taxaw, mu dugal loxoom ci poosam, jël fa la mu soxla, dem faj soxlaam, ba Yàlla dogal mu amaat, ñëw defaat ko ca poos ba, te kamu ko defoon du ko jàmbat, du ko naqarlu, du ko yëg ba xam ne mbokkam mi dugal na loxoom ci poosam ba jël fi li mu fi soxla, dem faj soxlaam ngir suturaal ko, ngir yëg ne ñoo bokk ñoom ñaar ci islaam. Kon mu mel ne al uxuwa fi islamiya dafa am solo lool saa su ne, ci moo xam ci barabu liggéeykaay yi la, moo xam ci diggante jëkkër ak jabar. Njëkk ñu yëg ne Yàlla dafa wax ne: "Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqu rabbakum", la wax ne ragal leen seen borom mi leen sàkk ci benn bakken muy Aadama, sàkke leen ci benn bakken ci diggante Aadama ak Hawa, ñu wàcc waa Njaay wàññeekuwaat na itam, boolewaat ñu ci ay giir, boole ñu xeetu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu bokk islaam, war di yëgante, kenn ku nekk bëgg sa morom, kenn ku nekk sa morom war laa gënal sa bopp. Nga xamante ne ni bu ñëwee ci njaareem, sëriñ bi daana ko def. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daana fekk ku ñëw indi xam-xam lool, waaye day jël lislaam ji rek teg fa, jël bëgg di li dox seen diggante, muy li leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andil, muy jikko yi nga xamante ne ni moo dox ci biir islam. Nga xam ne dina jël ku mel ne sëriñ Massamba Diop Sam, yabal ko ci kër sëriñ Daaru Asan Ndiaye ba ñu mbokkoo mbaa ñu xaritoo. Mu jël ku mel ne sëriñ Birahim Ndiaye, yabal ko ci kër sëriñ Daaru Asan. Wax nañ ne bis mës na woolu ku mel ne sëriñ Daaru Asan ne ko: "Dama bëgg nga seeti kooku ñu wax Birahim Ndiaye ci penc ma te nga andil ma ko."
Wax nañ ne Sëriñ Darou Assane dafa dem di laajte ba ñu wax ko gone gii la, te fekk boobu Sëriñ Darou Assane li magee Birahim, Sëriñ Birahim Ndiaye daanaka ab ay doom rek ko mag tabarkalla, waaye ndigalul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu fekk ko mu toog ci garab gi, mu daal di koy wool, mu daal di ñëw, mu ne ko sa yow a Birahim Ndiaye, mu ne ko waaw, mu ne ko kàndam buy sëriñ bi. Nee na mu jàpp ci loxoom, mu mel ne doom ju ànd ak baayam. Bi ñëwee ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sukk, bi ñu yegsee sëriñ bi ne ko Mor Assane, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dama bëgg sa kóllëre ak Birahim Ndiaye mi ngeen fonk ko, ndax yéen ñaar seen kër yaa bokk ci aljana. Gis nga kon mu mel ne al uxuwa fi islamiya dana àgg ba foo xamante ne nit ki sax mën na ko bañ a xam. Waaw, seen kër yi ñoo bokk ca aljana. Wax nañ ne keroog tabarkàlla sëñ Darou Assane dafa làmb àddiya jox ko sëriñ Birahim Ndiaye, daal di ko koy faggul ba ni mu wàccee liggéey, saa bu dajateeg moom rek dana ko jox addiya joo xamante ne ni foofu la jëm. Kon mu mel ne al uxuwa fi islami yi dafa am solo lool. Wax nañ ne Moussa alayhi salaatu wasalaam mës nay laaj sunu borom ne ko dama bëgg nga wax ma kan laa bokkal aljana, ndax aljana, ndax itam sunu borom wax na ne kenn ku nekk am na koo xamante ni yéen a koy seq ak moom, bu ngeen langul itam yéenay bokk kër. Sunu borom xamal ko ne ko boo demee ca marché ba am na fa benn boucher, jaaykatu yàpp bu mel nangam, jox ko ay tegtal ba Moussa dal ca xel, ndax bokk na ci tegtal yi daf ko waxoon ne ko boucher ba bu gisee ko farlu la lool ci biy jaay ci ay moroomam, boo ko gisee dafay am yitte lool ci njaayam, te fu ko tàkkusaan fekk balaa suufee dana wàcc, bu jarlee ak bu jarlewul. Moussa daal di xëy dem ca marché ba ni ko ko suñu borom waxee woon, di seetlu ki ko tegtal yi ko suñu borom wax jox, ba gis waa ji daal di toog jàkkaarloog moom. Nee na gis mu gis waa ji njaxlaf lool, di jaay, di jaay, di jaay ba takkusaani su jot, mu daal di lem ay bagaasam def ci keesam, tëj yanu ak keesam, daal di jubali ci këram. Nee na bu daw lu yàgg, Moussa topp ci gannaawam di daw, ñu daw ba jub dëkk ba, Moussa topp ci gannaawam dugg ak moom ci dëkk ba. Nee na waa ji daw ba dugg biir këram, Moussa daal di traversé continuer. Ab diir mu ñëw fëgg buntu kër gi, daal di nuyoog moom, ne ko Moussa ne ko man de damay koo xamante ne ni damaa ñëw ci dëkk bi te amuma fi bokk, bëggoon fu ma fanaan. Waa ji ne ko waa man de benn néeg laa fi am te benn lal la am itam, boo bëggee mën nañ koo bokk. Moussa ne ko man sax loolu ñoruma, waaye su ma amee fu ma tëdd ci suuf sax fii ak suba amul solo. Waa ji ne kon bismillah, ñu daal di mu daal di koy ay dalal, mu dugg ci biir, mu may ko ndox. Bi mu ko mayee ndox ba Moussa di naan, waa ji daal di wàccee lu mel ne benn berceau ci kaw, ndekete way juróom wa moo màggetaat ba dellu doon liir. Mu daal di koy xol meew ma, mu daal di naan. Bi mu noppee mu ñëw toog ak moom, waaye laata muy ñëw di toog ak moom, dafa yaay ji dafa jàpp ci mbubbum baat mi, daal di koy xëcc ba mu agsi ci la ci gémmiñam, mu daal di koy dénde ko ndax xam nga yonente Yàlla bu ñuy wax Moussa? Nee na waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko sama borom démb ci guddi daf maa yëgal ne yaag Moussa yéen a bokk kër ci aljana, ci toppatoo gi nga xamante ni yaa ngi ma koy toppatoo. Mu mel ne ndigal li suñu borom joxe wax ne tànk aljana mu ngi ci suufi tànk yaay, aljana taqdaami ummahaati. Ah, waa ji daal di bëgg lool, daal di reetaan ndeysaan, daal di ne kon de bu ma jógee dinaa ko seetaan ngir ma wala rente ak moom. Ndekete Moussa ngi ci biir néeg bi te xamul ne moom Moussa la seqal jotaay bi, moom la ubbil fas ko yéene dalal fanaanoo ko ngir ñàkk fa mu nekk. Moussa alayhi salaatu wasalaam bi waa ji noppee mu ñëw di ñëw ci moom, mu daal di ko ne waaw man de ma dama am lu ma jaaxal lool. Mu ne ko loola jaaxal? Mu ne ko dama gis sànq bi nga xamante ne yaa ngi may sa wéjur wi, yaa ngi mel ni koy xol muy lekk. Mu ne ko waa kooku sama ndey la. Daa delluwaat doon liir, doon gone. Mu ne ko ah tabarkàlla, loolu Yàlla dana koy def kum gudd kum may gudd fan. Wax nañ ne bi nga xamante ne ni loolu am na, Moussa ne ko waaw damaa gis bi nga ko mayee mu xewlu ba noppi, dafa xëcc sa mbubbum baat mi am lu mu wax ak yow ba nga retaan, lu mu wax ak yow? Waa ji ne ko daf ma ne ndax xam nga Moussa? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma toppatoo gi nga may toppatoo, sama borom daf ma xamal ne ma yow ak Moussa alayhi salaatu wasalaam yéen a bokk kër ci aljana, ci may na la ko. Nee na sunu Moussa daal di ne subhanallah, man damaa defoon ne yow da ngay julli mbaa ngay woor mbaa nga yor sa kuris mbaa yan ban jaamu Yàlla moo la may nga mën a am maqaamam bokk ak ab yonent ci aljana. Kon mu mel ne fonk sa ndey ji moo tax Yàlla may la loolu. Waaye mu mel ne fonk gi mu fonk wéjur wa itam da ko teg rek ci bokkoo gi bokkook moom di ay doomi aadama, waaye wàññee ko teg ko ci encore ndigal li nga xamante ne ni seq na ko moom. Kon mu mel ne kon al uxuwa fi islamiya, ci bokkoo ci islam, kon kenn ku nekk daf cee war a bàyyi xel sotle ci sa mbokkum diine. Waaye mu waxoon ne maa ngi leen di digal bu seen mbokk tooñee xamal leen ko ne moo tooñ, waaye laata ñu koy xamal ne moo tooñ, neen ko jàppale ba bañ a wéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxoon ne waaw, léegi comme gannaaw digal naa leen ngeen fonk seen mbokk ngeen te jàppale ko, léegi nag ana nu ngeen def ba bu seen mbokk tooñee ngeen xamal ko ko. Gars yi ne ko ñun de xam nañ ne bu suñu mbokk daal nekkee ci dëgg dañ ko jàppale, dañ ci sawar lool, waaye bu tooñee nag naka la ñuy fexe ba jàppale ko ci lool mooy doon suñu xalaat. Yonent bi ne leen da ngeen di jàpp ci loxoom ba du tooñ. Kon mu mel ne bokk na ci dimbalante ci bokk, ni ko suñu borom waxee ne fa aslihu bayna aqwaykum, mooy bu sa mbokk xewlee nga jug sol sa daal dem jàppale ji ko, bu sa mbokk yittewoo nga jàppale ko, bu sa mbokk ila axirihi. Mu mel ne saa su ne rek ni ko américains yi di waxee, friend in need is a friend in need. Donc c'est dans le besoin que l'on reconnaît ses amis. Sa ban xarit lay doon, mooy xarit bi nga xamante ne ni yëg nga ne yéen a bokk penk bi, yëg nga ne bu nu noddee yéen bokk sàppe si, yëg nga ne bu ñu lay tudd nan la tuddee moom lañ ko tuddee, muy nodd ci nopp bi, liqaam ci nopp ba ci des, jàng alquran. Yëg nga ne lañu la toqantale muy alquran karim moom lañ ko toqantale. Yëg nga ne itam bu ëllëgee boo wàcceeb liggéey moom bu ñu la tegee ci jàkk nanu lay jullee, bu dee góor ak jigéen yéen koy bokkoo. Kon nga xam ne kon kii sama mbokkum diine la, kii ñoo bokk di ci islam, ñoo bokk di tënku ci li nga xamante ne ni moom lañu sunu sang bi indil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal kon mbokk yi xam naa seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, di santaat mbokki taalibe yëpp, di leen gërëm, di leen sant ci jàpp ji nga xamante ni yéen ñu koy jàpp ak di ñu ko teewlu, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala saa su ne fu ngeen ñu war a jubbante ci saa su ne ci wax ngeen diñ ci dimbali, ndax dafa xaw a jafe waxandoog mbaa wax ak ki nga xamante ne moo la ëpp xam-xam du yomb. Waaye rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu mel nu dégg ak topp ci li nga xamante ne ni doon nañ ko jéem ci seen biir seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Ndiaye Mafatihul Bichri. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di sant mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk fii nga xamante ni fi leen nekk di fi yëngoo muy Bichri TV. Di leen santaat, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci màggal gi nga xamante ne ni mooy màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye di santaat téléspectateurs yi nga xamante ne ni ñu ngi doon teewlu di ci bég, waaye di gërëm itam sponsor yi nga xamante ne ni nu ngi ñuy jàppale di ci def seen addiya. Waaye di sant bu baax sunu kilifa yi nga xamante ne suñu borom teg nañ fi sunu kanam, ñuy góorgóorlu saa su ne ci liggéey bi nga xamante ni moom lañuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndax kat nun noo wax ne nous sommes optés être au service de waa kër Xaadimu Rasuul, ne Serigne Touba waxoon ne antal karimu annal qadimu dëhran udimu fii ka sanaa yi. Sunu kente ngoog, sunu gërëma ngoog ci yéen. Ñu ngi leen wax rek ne xanaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.